Dal leen ak jàmm ci histoire biñ leen indil tey. Lii benn dëkk la woon. Faatu bi muy am 15 at lañ ko muur, mu ñëw sëy si ci dëkk bi, fekk fi boroom këram. Faatu dëppi ba mu duggee ci dëkk bi ba léegi deful lu dul jëmale dëkk bi ci kanam. Ñëpp a ngi koy gërëm di ko sant. Xale yi bég nañ ci moom lool, ci tabe bi mu tabe ak yaatu bi ak mën a joxe lekk gu yaatu gi. Même mag ñi ñi ngi koy sant bu baax di ko gërëm ci ni muy doxalee ci dëkk bi. Jàpp nañ ne Faatu mii depuis ba mu duggee ci dëkk bi ba léegi deful lu dul jëmale dëkk bi kanam. Même moroomu jigéenam yu muy sëyandool ci dëkk bi, ñëpp a ko jox cër, respecté ko ci taxawaayam ci dëkk bi. Demba mooy jëkkëram. Demba mii ci dëkk bii la dëkk, fii la fekk baax, fii la ay waajuram ganee si àdduna, moom it fii la ganee see àdduna ba toll ni mu toll. Moom mii moo jëlee Faatu ca dëkk ba ca wàll, indi ko ci dëkk bii ngir mu ñëw fi sëyi fi. Mais depuis ba mu takkee Faatu indi ko ci kër gi ba léegi deful lu dul di ko gërëm di ko sant, ndax Faatu noppal na ko ci lu ne, dimbali na ko ci lu baree bari, ba Demba fu mu toll mi gërëm Faatu ci taxawaayam bi mu taxawaay ci dëkk bii. Aysata moom mii rakk la ci Demba, mais moom li dëkk bi di ruumandaat lépp moom newul ci loolu. Moom mii depuis ba Faatu duggee ci kër gi ba léegi ñoom ñaar neexoowuñ, seeni rab juboowuñ, ñoom ñaar duñu tuddante lu bari. Loolu jaaxal na Demba lool, lu tax Aysata mii ak Faatu juboowuñ, loolu yéem na ko, ndax Faatu mii nit ku baax la koo xamante ni ñépp ko gërëm ci dëkk bi, amul benn problème. Lu tax mënta jubook Aysatu mii, loolu yéem na Demba. Benn jour Demba jóge tool ñëw daanu feebar gu metti lool, kenn xamul lu ko dal. Demba mi ngi tëdd mel ni ku faatu, ñàkk tooy xepp, fàtte lu mu doon wax lépp, di wax wax yu kenn xamul, kenn xamul lu dal Demba. Ñépp jaaxle nañ. Faatu mii di soxnaam jaaxle na ci li ni mel, xamul lan moo dal Demba, mësu koo gis mu mel nii ba mu sëy see ci dëkk bi ba léegi, mësul gis Demba mu nekk ci moment yu mel nii. Loolu jaaxal na ko loolu, xamul lan moo dal boroom këram. Ci noonu waa dëkk bi ñëw ci kër gi di xool ci Demba, ndax li ko dal yéem na leen ñoom ñëpp. Naka la ñu ñëw fees ci kër gi di xool lan moo dal Demba, lii lan la war a doon. Kii dafa tàggoo woon ngir dem tool, ñëw daanu feebar, feebar gu metti gii. Lii gaaw na lool, kenn xamul lan moo dal Demba. Ci noonu ci la Aysata jógee daal di joxañ baaraam Faatu, ne ko yow mii yaa jàpp sama mag, yow mii ab nitu guddi nga, lii leer na ma ci yow, dama ko doon nëbb mais tey dinaa ko leeral. Yaa jàpp sama mag, lii mësta am ci moom. Yow mii yaa bëgg mu faatu ba nga mën a donn kër gi, yaa ko def li ko dal. Yow nitu guddi nga, dañ lay tooñ, seen waa kër dañ leeni tooñ, nga ñëw ci dëkk bii kenn xamul yaay kan, nga fiy jaay baax te ñëpp xam nañ ne yow mii doo nit ku baax. Yéen waa dëkk bi, kii moom moo jàpp sama mag bii di Demba, bàyyi leen ci xel nag, maa ngi leen koy wax rek. Dëkk bi yépp yéemu ci li ni mel, kenn mësul xamee Faatu ci lii. Li ko Aysata tuumaal rëy na lool, ñoom it jaaxle nañ, mënuñoo xam kan lañuy gëm ci li ni mel, ndax Demba mii depuis bu mu juddoo ba léegi lii dal ko nii mësu koo dal ci dëkk bi, tey mu xëy mu dal ko. Faatu mii sëy ci kër gi bu yàgg lool, ñëpp xamee ko baax ak yaatu, tey Aysatu tuumaal ko li ni mel, loolu dina yéem lool ñu mën a xam kan moo wax dëgg ci li ni mel. Mais teewul ndeem bu ñu gëmul li Aysata wax, mais tamit seen xel ñaaw na ci Faatu. Noonu dëkk bi di romandaat, ñu naan Faatu mii moom moo jàpp boroom këram, moom mii ab nitu guddi la, moom moo jëf boroom këram jëf ju ñaaw ji ba mu tëdd feebar, mënta wax, làmmiñ bi dee. Ñëpp di tuumaal Faatu, daal di sukkandiku ci waxu Aysata rek, daal koy jàppee nitu guddi. Loolu metti Faatu lool ba mu toog di jooy ci li nu mel, xamul lii lan la, xamul lan moo ko dal, lan lañ ko tuumaal nii, mësul dégg lu ni mel. Yàgg na ci dëkk bi mais kenn mësu koo tuumaal li ni mel. Lii metti na ko lool ba ci kanamu Yàlla. Mi ngi toog di jooy di xalaat lii Aysata tuumaal ko, nan la mënee nekk, moom nan la mënee jël boroom këram di teg lu bon ci kawam, moom mi nga xamante ne moo ko jëlee ab dëkk indi ko ci dëkk bi, moom mi nga xamante ne moo ko tànn ci ay moroomu jigéenam indi ko ci dëkk bi. Moom lii jaaxal na ko lool, boroom këram warul mën a daanu tëdd feebar ñu koy tuumaal ne moom mii la, te moom mii luy jëmale kanamam boroom këram rek moo ko tax a jóg, ñu tuumaal ko lu ni mel, metti na ko lool. Ndeem Aysata tuumaal na ko tuumaal ju rëy, mais Faatu taxul mu dellu ginnaaw benn yoon ci li ni mel. Mi ngi jël Demba mii di boroom këram taf ko ci dënnam, fas yéene ko jàppale ba mu génn ci feebar bi, xool nan lañuy def ba mu mën a wér ba delluwaat ak sagoom. Fas yéenewul dellu ginnaaw benn yoon ca lu baax la mu daan jëf.
Waxu Faatu yi ndeem metti na ko ba ci kanamu Yàlla, ba ñépp a ngi koy daw ngir li ni mel, mais du tax mu dellu ginnaaw ci digganteem ak boroom këram, du tax mu dellu ginnaaw ci taxawaay bi mu amoon ci dëkk bi. Ci noonu Faatu saay bu génnee ci dëkk bi, na mu amoon jàmm ci dëkk bi amatu ko. Léegi ñépp koy daw ci dëkk bi, ku ko séen dangay daw dugg sa kër, kenn du ko nuyu, kenn du ko faale. Faatu mel ni gan ci dëkk bi, ñépp di ko daw ngir waxu Aysata yi. Loolu metti ko lool ba yéem ko. Faatu fas yéenewul dellu ginnaaw benn yoon. Nee na du dem kër ndeyam ak baayam, déedéet, bàyyi fii Demba, loolu xalaatu ko. Day toog nekk ak Demba ba keroog suñu boroom may ko wér, ñépp xam dëgg gi fu mu féete. Ci noonu Faatu même bu xëyee di rooti ndox ci teen ba ngir mën a ñëw sang boroom këram bii di Demba, bu demee ca teen ba ñépp koy daw. Ku mu fekkoon ci biir teen ba balaa muy yegsi, boo ko séenee muy ñëw dangay daw balaa muy yegsi. Dëkk bi yépp màbbandoo di ko daw, moom xamul li ni mel. Lii yéem na ko lool, sukkandiku ci ay tuuma rekk ba jàpp ne moom mii moo def lii ba di ko daw nii. Loolu metti na ko lool, mais taxul mu dellu ginnaaw benn yoon. Mu ngay ut ndox ngir mën a dem toppatoo boroom këram bii di Demba. Aysata ndéem tuumaal na Faatu tuuma ju rëy, mais taxul mu noppi benn yoon. Mi ngi wër ci dëkk bi di yàq deram fu ne, di gën a yokk mbir mi. Fu mu xam mi ngi fay dem di wax ne Faatu mi nitu guddi la, moom moo jàpp boroom këram. Bàyyiwul benn yoon, mi ngi dajale waa dëkk bi di yàq deru Faatu fu ne. Ba ñi nga xamante ne amoon nañu yaakaar ci Faatu mi ni nit ku baax la, lii ay tuuma kase, commencé di gëm Aysata ci waxam ju rëy ji. Ci noonu Faatu taxul mu dellu ginnaaw benn yoon, mi ngi toppatoo Demba saa su ne, di kër yëkkatee ko tëral, di xool ba xam mi ngi tane. Lépp loo xamante ne Faatu xam na ne lii bu ko joxee Demba mën na cee wér, Faatu bàyyiwu ko ginnaaw benn yoon, mi ngi koy def ngir mën a wéral borom këram bii di Demba. Même xaritu Demba yi nga xamante ne dañ daan ñëw ci kër gi di fi añee fees fi dell, kenn ñëwatul ci kër gi. Kër gi ñépp ko daw, daanaka dëkk bi yépp kenn duggatul ci kër gi ndax Faatu mi ñépp koy daw saa su ne. Noonu benn ngoon boroom dëkk bi woote ci dëkk bi ngir mën a waxtaane li ni mel. Dégg na tuuma ju rëy ji am ci dëkk bi, mu jàpp ne lii foog ñu waxtaanee ko. Ci la dajalee magum dëkk bi yépp pour ñu ñëw xool ban solution la ñuy jël ngir mën a leeral li ni mel. Ci lañ toogee di waxtaan, di xool fu ñuy jaar ba mbir mi leer nañ. Faatu kaawam baa ngi gën a aggravé ci dëkk bi. Muñ naa muñ a muñ ba sonn, sës na. Mi ngi jooy ci li ni mel, ci liñ koy tuumaal ci dëkk bi. Metti na lool ci kawam, xamul fu mu jëm. Fas yéenewul dellu kër ndeyam ak baayam di bàyyi fii Demba muy tumuranke, déedéet. Daa fas yéene toog ak moom, bokk ak moom naqar beeg tiis bi ba keroog suñu boroom di ñëw. Mais teewul mi ngi am lu ko metti lool ci li ko waa dëkk bi di tuumaal ci deram gi ñuy yàq, te moom xamul, yëgul, tinul, di nit ku baax lool. Tuuma rek lañ ko teg ba nar a yàq deram bi ci dëkk bi. Loolu metti na ko lool ba ma ngay jooy. Ci noonu Faatu ndéem mbir mi metti na lool, mais mi ngi delloo lépp ci loxo Yàlla. Mi ngi toog yor kurusam di ñaan ci Yàlla suñu boroom ngir mu mën a leeral lii, ngir mu mën ko atteek waa dëkk bi ci wax ju ñaaw ji ñu ko tuumaal. Lépp suñu boroom leeral ko mu leer nañ ba ñu xam fu dëgg gi féete. Mi ngi delloo boppam Yàlla suñu boroom ngir mu mën koo setal ci dëkk bi. Noonu ndeem tuumaal nañ ko ba yàq deram ci dëkk bi, waa dëkk bi parewuñ ci loolu. Aysata mii daje na ak groupam ñëw ci kër gi di ko sànni ay trac ngir rek bëgg mu génn dëkk bi, dellu kër ndeyam ak baayam, bàyyi leen ak seen dëkk bi. Ñu ngi koy sànni ay baati ñaaw te naan ko génnal dëkk bi balaa ñu la fiy def jëf ju ñaaw. Yow mii nitu guddi gi, dañoo bëgg nga génn suñu dëkk bi balaa ñuy jëf ci yow. Loolu metti na ko lool, mi ngi toog, mi waxul deful. Ci noonu taxul Faatu dellu ginnaaw benn yoon, jëlati na Demba ngir def ci moom li war, toppatoo ko ngir mu mën a wér ci feebaram bi. Ndeem wax yaa ngi gën a yokk, jëf yaa ngi gën a bari, mi ngi dégg lu gën a bari ci nopp bi, mais taxul mu dellu ginnaaw benn yoon ci digganteem ak Demba mii. Mi ngi ko jël di ko toppatoo ngir rek mu fas yéene wér ci feebaram bi. Lépp lu mu xam ne bu ko defee Demba mii dina wér génn ci feebar bi, Faatu bàyyi ko ginnaaw benn yoon. Lu mu dégg yépp teewul bu xëyee rek nekkaat ci Demba ngir rek mu mën a wér dellu ci ay liggéeyam. Ci noonu Aysata mii mi ngi réunion ak yeneeni moroom jigéenam ci dëkk bi ngir rek xool yan pexe lañuy teg ngir mën a génne Faatu mi ci dëkk bi ngir mu dellu ci ay mbokkam balaa mbir mi di gën a garaaw. Si noonu ci lañ dellu ci waatee ci biir kër gi, fekkaat fi Faatu, ñëwaat wax ko wax ju bon ju ne, dëkkal ko fépp fu mu dëkkul ngir rek Faatu am lu ko metti ba génn kër gi. Ñu ngi koy wax lu ne, bàyyiwuñ dara. Aysata mi rusul ne sax Faatu mi sama jabaru mag la, duma ko wax yéen yi, déedéet. Mi ngi ànd ak moroomam jigéenam yi ci dëkk bi di yàq Faatu lu ne ngir rek mu mën a génn dëkk bi. Ñu ngi naan ko yow mii da nga war a génn dëkk bi balaa muy gën a ñaaw ci yow. Yow mii nitu guddi nga, nga bëgg a ñëw ci dëkk bi rey sama mag, def ci moom lu ñaaw, duñ ko nangu, dañoo bëgg nga génn dëkk bi. Mais Aysatu ndéem wax ji ñaaw na lool, taxul mu dellu ginnaaw benn yoon. Mi ngi toog faalewu leen seen wax ji, di dellu lépp ci loxo Yàlla te xam ne lépp lu am suñu borom fekk na ko, te bu waree jeex suñu borom dina ko jeexal. Noonu ñu xëy suba, géwalu dëkk bi jël nënd bi commencé tëgg ngir woote ne borom dëkk bi moo woote réunion ca pénc ba pour ñépp bu ngoonee ñu dajaloo ca dëkk ba ngir mën a leeral li ni mel. Noonu ngoon jot, ñépp dajaloo ci pénc ba, kenn desul ci dëkk bi, ñépp lañu woo ngir mbir mi mën a leer naññ. Faatu ñëw na, mi ngi taxaw ci diggi jataay bi ngir rek mbir mi mën a leer. Boroom dëkk bi woote na, woote na ba woo fajkat bi nekk ci dëkk bi ngir rek moom it bu ñëwee mën a leeral li ni mel. Bu ñëwee xool ba xam Demba mi lan moo ko dal, nitu guddi moo ko jàpp wala leneen moo ko jàpp. Faatoo ngi ci digg bi am gàcce lool ci li ni mel. Te tamit desul ginnaaw, mi ngi toog ci jataay bi ngir rek dëkk gi leer nañ, Faatu mën a génn dëkk bi tey jii. Noonu ci la boroom dëkk bi jëlee kàddu gi ngir mën a ubbi jataay bi ngir rek ñu tàmbali liggéey bi ngir mbir mi mën a leer naññ. Ci la ne tey jii liñ fi dajale yéen ñépp xam ngeen li ni mel. Dañoo taxaw fii tuumaal doomu jàmbur ci lii ne moom mi moo jëf-jëf ju ñaaw ji. Tey nag loolu lañu bëgg a leeral ci jataay bii. Xam leen ne lépp dina leer tey, ndax boroom xam-xam gu mag te nekk ci dëkk bii mi ngi nii toog te lépp dina ko leeral tey. Képp ki nga xamante ne nag lii sa loxo laale na ci, buñ ci paree dinañ jëflanteeg yow ci ni ci war. Faatu mi ngi ci jataay bi, mais moom am na lu ko metti lool ci li nu mel. Mosu woon yaakaar ne lii dina ko mës a dal ci dundam. Moom mii bi muy jóge kër ndeyam ak baayam ngir mën a ñëw sëy ci dëkk bi, xalaatul woon ne bu ñëwee ci dëkk bi bis dina jot ñu teg ko ci mbooloo mii ngir xool ba xam moo defam defut. Lii metti na ko lool, yéem na ko lool, mësul woon am yaqin ne lii dina ko mës a dal ci dundam gii. Tuumaal ko tuumaal gu ñaaw gii ci nitu guddi, moom mi nga xam ne jàppee ne boppam koo xamante ne xamul daara, lii ñu koy tuumaal defu ci waxu ci. Noonu ci la fajkat bi jur dem ci Demba fiñ ko tëral, daa di jàpp bopp bi, daa di gëmm bët yi, am ay baat yu mu wax, waxa waxa wax ba daaneel, daa di ëf ci nopp Demba, tàmbaliwaat jàppaat bopp bi, jëlaat ay baat di wax, waxa wax ba daaneel, ëf ci Demba, daa di jëlaat bopp bi, jàppaat, tegaat loxo bi, wax wax ba daaneel, daa di ëf ba muy ñetti yoon. Ci la jógee taxaw ne leer na nañ, li ngeen doon laaj dinaa leen ko wax tey jii. Ne Demba mii da ngeen jàpp ne nit a ko jàpp, déedéet, nit jàpp ko. Demba mii dafa lekk loo xamante ne waru ko woon lekk, li mu lekk moo ko jigul, moo ko jàpp, mais du nit ku jëf ci moom jëf ju ñaaw, déedéet, nit guddi sax jàpp ko. Te lii ma leen jox garab gii, bu ko jëfandikoo dina dellu ca la mu nekkoon, li mu lekkoon ci biir bi te bëgg a génn, te loolu rek a ko sonaloon ba xamul woon fi mu nekk, mais nit mësu koo jàpp rek. Jataay bi na tekk, kenn waxul, kenn deful, ñëpp am gàcce ci li ni mel, ñëpp rus ba sëgg seeni bopp, kenn xamul lii nu mu demee nii. Dëkk bi yépp am nañ gàcce ci li ni mel. Ci la Aysatu sëgg waxut deful. Ci la boroom dëkk bi jógee joxe ndigal pour ñu dem jàpp Aysatu, balaa dara xew nañ ko téye teg ko benn place ngir mën a leeral li ci des. Faatu moom neem dañ ko tuumaal, mais ruus na lool ci liñ teg ci deram gi, mais nag suñu borom setal na ko ci digg mbooloo mi. Ci dëkk bi lañ ko tuumaale woon, suñu borom tamit tey setalaat na ko ci mbooleem képp ku dëkk ci dëkk bi. Di sant Yàlla ci li ni mel, di gërëm borom bi ngir bi mu ko setalee ci ay moroomam. Noonu ñu jóge ci jataay ba, dëkk bi yépp am gàcce ci li ni mel, ñëpp rus. Jigéen ñi bu ñu dajaloo kenn du xam looy wax, ñëpp am gàcce seen digganteeg Faatu. Faatu mi nga xamante ni dëkk bi yépp a ko gërëmoon ci baaxam.
Ñu xëy benn jour gëm waxi nit koo xamante ne noonu la rek wax wax ju ñaaw ji te amu ci benn preuve. Waa dëkk bi ànd ci. Am nañ gàcce lool ci li ni mel. Ñu ngi waxtaan naan nan lañuy def ba mën a tegaat bët Faatu, ndax buñ ko gisee dinañ sigg xool ko. Ku nekk am gàcce ci li ni mel. Noonu suñu boroom gën a dolliwaat Faatu yiw. Dëkk gi mu newoon bi muy sëy si, ñëpp bëgg ko, fonk ko, gëm ko. Nattu bi suñu boroom tegoon ko Faatu, bi mu ci jógee, turam gi daa gën a yëkkatiwaat ci dëkk bi. Fépp fu ko waa dëkk bi tegoon benn, teg nañ ko fa fukk. Faatu, dëkk bi yépp gën nañ koo gëm. Ñoom ñëpp ñu dajaloo ne dañuy sargal Faatu mi ci jëf ju rafet ji mu jëf. Ndeem waa dëkk bi tuumaloon nañ ko ci tuuma ju rëy ji, mais taxul Faatu dellu ginnaaw benn yoon. Mi ngi desee nag boroom këram, fas yéene koo taxawu. Te bu doonoon keneen, mënoon naa génn dëkk bi dem ca ay waajuram ba mbir mi mën a leer, mais deful loolu. Dafa toog dund naqar gi ci dëkk bi. Lu ne wax nañ ko ko, lu ne dégg na ko, mais taxul mu daw benn yoon. Ci loolu la ay moroomam yu nekk ci dëkk bi bég ci moom ba fas yéene koo sargal ci jëf ju mu jëf ci dëkk bi. Loo ci penc bi, ñoom ñëpp yëkkati seen loxo di sargal Faatu ci lu rafet lii mu jëf ci dëkk bi. Noonu Faatu, ndeem bu daan génn ci dëkk bi dañ koy daw, ku ne di wut fooy jaar. Léegi Faatu bu génnaatee ci dëkk bi, ndeem dawuñu ko sax, mais kenn du siggi xool ko, ñëppay sëgg ngir am gàcce ci li ni mel. Neem suñu boroom yëkkati na ko ci biir dëkk bi, mais taxul mu yëkkati mbagam benn yoon. Ma nga dellu ca lam ne woon, continuer liggéeyam, tey xam ne lii suñu boroom moo ko tegoon nattu te moo ko teglaat. Noonu suñu boroom dogal dem ba wér ci feebaram bi ko daloon. Mu toog ak Faatu, ñoom ñaar ñu joxante loxo, toog ci taatu guy gi. Demba am mbëgte ak kontaante lool ci soxnaam ji di Faatu. Gërëm na ko, sant na ko ci lii mu jëf. Mu naan ko: "Faatu, bul yëg ne li la daloon ci dëkk bi yëguma ko. Ndeem maa ngi tëddoon feebar, mais lépp maa ngi ko doon yëg. Maa ngi doon gis metit bi nga doon dund ci dëkk bi, mais taxul nga dellu ginnaaw benn yoon, taxul nga bàyyi ma benn yoon. Saay boo xëyee da ngay def ci man li war. Maa ngi la ciy gërëm di la sant, te yow mii jigéenu royukaay nga. Man xaw ma lan laa defal suñu boroom ba mu jox ma soxna ci mel ni yow. Maa ngi lay gërëm di la sant, te maa ngi lay giñal leen, Faatu, dëkk bii dinga fi jur njaboot joo xamante ne kenn du leen gën ci dëkk bi, te lépp loo xamante ne dëkk bi dañ ko dogal, say njaboot dañ bokk ci ñu koy dogal ci dëkk bi. Kenn du leen ñee benn yoon, ndax liggéey nga ko fi, te gërëm naa la, te Yàlla xam na ne gërëm naa la." Noonu chef de village bi dogal wàcc ci Aysata, ñu war koo génne dëkk bi, mu bañ fee tegati tànkam. Loolu la dogal bi wàcc ci kawam. Aysata mi mi ngi taxaw di jooy ngir dëkk maamam bii, dëkk ndeyam ak baayam bii ñu ko fas yéenee génne. Mais nag moo jëf li ni mel, moom moo bañ doomu aadama ba tuumaal ko tuumaal ju ñaaw ji ngir rek kooku génn dëkk bi. Xol li suñu borom di def, tourné waat carte gi ba moom mi nga xamante ne moom moo fekk baax ci dëkk bi, ay waajuram nekk ci dëkk bi, moom moo mujj génn dëkk bi, ñu dàq ko mu dem ca beneen dëkk, bañ a duggati ci dëkk bii. Noonu ci la boroom dëkk bi joxe ndigal ñu samp benn guy ci dëgg dëkk bi ngir sargalee ko Faatu, tuddee ko ko ba pare sargalee ko ko. Ñëpp di ko xoolee garab gi. Ñu tuddee penc moom pencum Faatu ngir jëf ju rëy ji mu jëf ci dëkk bi. Boroom dëkk bi nee na yàgg na ci dëkk bi lool, mais musul gis jigéen ju mel ji Faatu ci dal, ci yar ak teggin, bëgg doomu aadama. Loolu mësu koo gis ci kenn. Noonu waa dëkk bi ñu ngi continuer di sargal Faatu ba tey. Ñu ngi ko woowaat ci digg penc bi, dajale ko fa, indaale ko moom ak boroom këram ngir ñu taxaw, ñu sargal leen, sargal leen ba dëkk bi yépp xam ko, pour ñépp mën a jël exemple ci kii di Faatu, ci jëf ji mu jëf ci dëkk bi. Ndeem balaa mbir mi di xew, dëkk bi gërëmoon nañ ko lool ci jëf ju baax ji mu daan jëf ci dëkk bi, mais mbir mi bi mu xewee ci kawam taxul mu dellu ginnaaw benn yoon ci jëf ju baax ji mu daan jëf ci dëkk bi. Nit ñi kay ñoo ko doon daw, mais moom daraan continuer def la mu daan def. Ci loolu lañ sukkandiku, moo tax ñu koy sant saa su ne. Ñu dawal ay fan, garab gi màgg, daa di jëm kaw, daa di naat lool. Ñëpp dajalowaat fii ngir rek ñu mën koo inauguré ci turu Faatu mi ñu ko tuddee woon. Ñëpp ñëw, ñu kontaan lool, bég, ànd ak kontaante mbégte ci lii di ko sargal ci guy gi ñu ko tuddee ci dëkk bi ba mu màgg ba toll nii, ngir rek baaxaayam ak yaatuwaayam ak ubbeekoom ci dëkk bi. Looloo tax boroom dëkk bi joxe ndigal ñu samp fi ab guy bu mu tuddee ko Faatu mi. Guy googoo màgg tey, ñu ko ciy sargal.
Ci ay moroomu jigéenam yu ne ci dëkk bi yëpp, ñëpp ñëw kontaan lool ci li ni mel. Demba mi ngi xalaat lan la defal suñu boroom ba suñu boroom jox ko soxna su mel ni Faatu. Lii yéem na ko lool, nit koo xamante ne saay boo xëyee daf lay gën a yéem ci baaxaayam. Mbokk yi, jàngat biñ ci am lenn la rek: tuuma yàgg na ci àdduna. Nit ki buñ la tuumaal dara ba nga jàpp ne yow mii bokkutoo ci kaw suuf, déedéet. Buñ la tuumaal dara ba nga bëgg a xaru ngir mën a génn àdduna, déedéet. Tuuma yàgg na ci kaw suuf, te suñu boroom mi ngi ànd ak woy muñkat yi. Képp koo xamante ne muñ nga ci liñ la teg, muñ nga ci liñ la waxal, bis dina ñëw suñu boroom dina la sargal, yëkkati la ci kaw ñi la doon wax wax ju ñaaw ak ñi la doon jëf jëf ju ñaaw. Nañu delloowaat suñu bopp te gëm Yàlla te ragal ko te doyloo ko.